Mu ne Tunkara Saratu Kan, ziar naa la, macha Allah. Léegi ñu ñëw continuer. Mu ne moom musul am mbañeel jëmale ko ci booru Macky Sall. Mu ne: "Je n'ai jamais éprouvé de haine envers lui." Ousmane Sonko nee na moom musul jël benn mbañeel jëmale ko ci booru Macky Sall. Tout ce qui peut apaiser, nous sommes prêts. Mu ne lépp luy jàmmi Sénégal, ñun pare nañ ko. Ndax wax dëgg Yàlla nag, sénégalais nanu waxante dëgg nag, ñu bokk réew mi ñun ñëpp. Ousmane Sonko moo yor doole bi, du moom mooy attaqué, moom day défense, moom day bàyyi équipe ba la ñëw ak ay attaquant, mu duma leen, ñu delluwaat ginnaaw, mu mën a dem nag dugal but, def contre attaque. Musu ko def. Il reste toujours serein dans son coin. Yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko mu nangu toog këram, ay policier di ñëw di day koñ bi yëpp. Ndax léegi dégg naa cité Kër Góor gi engrais la, léegi policiers yi def nañ ko dayukaay, ndax dégg naa voisins yi nangootuñoo ubbel policiers yi kër yi pour ñu day. Léegi policiers yi ci koñu cité Kër Góor gi la ñuy toog di day. Cité Kër Góor gi nag quartier de luxe la woon, léegi def nañ ko dayukaay. Policier Macky Sall yi ak gendarme yi, léegi cité Kër Góor gi def nañ ko dayukaay. Fexe leen ngeen yóbbul leen fa jaani on the spot, mooy toilette portable yooyu, ngeen yóbbul ko seen alkaati yi, parce que waa cité Kër Góor gi ñu ngi ñaxtu, nee nañu alkaati yi day nañu foofu yépp. Waa cité Kër Góor gi ngi ñay ñaxtu de, te duñ ko nangu. Nee nañu alkaati ak gendarme Macky Sall yi puub nañ koñ bi yépp. Dama koy wax nag pour mu leer, te on va prendre les Sénégalais témoins. Gis ab alkaati bu ñuul kukk lekk ba suur, dem toogi ci ay koñ di day, loolu duñ ko nangooti ci Sénégal, duñ ko nangu de, parce que day rek problème la, mais dayu alkaati loolu vraiment dootuñ ko nangu. Non, pour ñu wax leen ko rek, waa cité Kër Góor gi ñooy ñaxtu, nee nañu alkaati yi puub nañu cité Kër Góor gi yëpp. Non, du ma génnee ay photo, du ma génnee ay photo, parce que li may bañ mooy Facebook restreindre ay page, parce que ay photo yu bizarre. Man du ma dugal ay photo day moom ponkal mu toog di jonkon di day, photo boobu du ma ko fi dugal. Mais photo yaa ngi ci internet bi, dem leen xool ko. Cité Kër Góor gi, alkaati yi léegi bu ñu fëggee buntu yi, kenn du leen ubbil. Donc léegi ci koñ yi la ñuy toog di day, te loolu dañ koy tere. Voilà, ba cëgu ndar kam ay alkaati yor seeni ay lekk ba suur, toog di day ci ay koñ, amatuñu ndox mu ñu naan, jaaxle nañu. Bàyyi leen leen rek ngeen seetaan leen. Wax naa leen ko, nee naa leen Macky Sall dafa wàccee république. Alkaati buy day yàgg naa wër àdduna bi, masuma gis alkaati bu jonkoñ di day. Sénégal laa ko masee gis. Non, c'est la vérité. Who says funny? Ibrahima Fall, I am not joking, man. Kon yéen gisu leen photo yi di circuler ci dëkk bi. Alkaati yi cité Kër Góor gi léegi ci koñ yi la ñuy toog di day, parce que borom kër yi nangootuñ leen ubbil buntu yi. Non, c'est vrai. Non, du affaire u leer, lii du affaire u caaxaan. Est-ce que gis ngeen ma may reetaan? Asalaamaaleykum. Non, man maa ngi ci live bi. Yaa ngi may reeloo sax, yaa ngi may reeloo, bugguma ree. Non, waa cité Kër Góor gi ñoo commencé ñaxtu. Xam nga léegi voisins yi ndekete bañ nañoo ubbil alkaati yi buntu yi. Léegi alkaati yi ci koñ bi la ñuy toog di day. Loolu du mu mënee nekk yoon. Ah, alkaati yaa ngi day cité Kër Góor gi bi yëpp, alkaati yi day nañ ko. Nee nañu cité Kër Góor gi léegi booy dox da ngay moytu bañ a dëggaate puub. Ah, non, mais photo yaa ngi fi.
Ci booru miir yi la ñuy sëgg toog léegi di day, parce que Macky Sall préparé wu leen. Mais na leen gasal cabinet boog, na leen gasal cabinet, defal leen douche publique, na leen defaral. Comme dafa bëgg a toog cité Gorgor gi jëmale, comme dafa bëgg a toog jëmale 2024, na leen defaral douche publique, ndax Ousmane Sonko moom, incha Allah, fan yii dina génn. Léegi nag, bu fekkee ñoom dañ faa continuer toog di day ba léegi, nañu continuer toog di day. Léegi man dinaa la woowaat, incha Allah. Voilà. Léegi en tout cas man li ma am pour wax ko te ma koy wax waa kër cité Gorgor gi, préparer leen seeni ay caméra. Alkaati bu fa jonkon, photo leen ko, ngeen vidéo ko, ñu tas ko ci WhatsApp bi. Mënuma ko dugal ci Facebook bi moom, parce que dañuy restreindre sa page. Mais il paraît que y a opération day à cité Kër Gorgui. Alkaati yi, dégg naa miir yi yëpp day nañ ko. Alkaati du day ci biti. Bàyyi leen li ngeen di def. Alkaati biti du puubukaay. Respecté leen institution bi ak tenue bi. Yow déjà, naka ngay kakaayee laabu woo nga jël tenue police nga solaat ko? Non mais c'est la vérité, c'est pas les loolu du ay caaxaan. Asalaamaaleykum. Allo, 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 sëñ bi, allo. Waaw, maa ngi jéggal. Voilà, photo yaa ngi fi. Ah, c'est pas hygiénique. Comme léegi Sonko nga fa, ñoom mënuñoo jot ci Sonko, ñoo ngay day ci koñ ba. Loolu tamit nu mu mënee nekk? Alkaati Sénégal, vraiment vous avez, allo.
Salaamaaleykum, Seydina Ousmane.
Ziar naa la, sëñ bi. Dama nekk en direct de. Xanaa da ngaa bëgg a participer? Bu dul loolu nga woowaat.
Waaw, après nag moo wax.
Voilà.
Yow frère Mariam Tunkara nga.
Waaw, dinaa la woowaat, dinaa la woowaat léegi léegi, incha Allah, dégg nga.
D'accord, waaw, baax na, waaw.
Merci. Voilà, lii mooy suñu problème. Imaginel nga nekk ci ab réew, réew mu sérieux, un président de la République qui n'est pas prêt à barricader. Macky Sall parewul pour barricader dara. Waxoon nañ leen lii. Léegi xoolal gàcce bi République du Sénégal am à travers le monde. Ñu yónnee ay photo sénégalais yuy day ci ay koñ, ay photo police Sénégal yuy day ci ay koñ. Sama ay xaritu Burkina ba ñoo may yónnee photo yi, ñu ne: "Oh, il paraît que vos policiers sénégalais là, ils font caca dans les quartiers." Ça, c'est grave. C'est un ami burkinabé qui m'a envoyé ça. Hein? Des policiers sénégalais, les jàmbaar, les policiers modèle mondial. Maintenant, notre modèle, c'est caca dans les quartiers de Ousmane Sonko. Mais respectez leen nit ñi. Boo leen amul dara loo leen def, il faut nous respecter. Ñun dañu ne woon xale yi la ñu wax ñu defal leen cacophonie, comme yéen caca yi ñu koy jël di ko sànni seen oto yi. Waaye yéen, naka ngeen mën a jël yéen ci seen bopp ngeen di caca ci ay koñu jàmbur? Ça, c'est grave. Yéen koo leen war a garder, xool hygiène am, xool wérgu yaramam, ngeen dem caca caca alkaati sa waay. Sëñ bi, ça ne va pas. Il faut pas faire ça. Arrêtez avec ça, arrêtez leen avec loolu. Voilà, les policiers sénégalais laay waxal, la police nationale, toute la police, stop shitting in the man's neighborhood. No, it's very unhealthy. No gars yi, li ma leen wax nii, nee naa leen du deñ. Man bu ma paree live bii, dugg leen ci réseaux sociaux yi, ngeen xool kër Ousmane Sonko. Léegi alkaati yi, au lieu ñoom ñuy garder, dégg naa biir yu daw. Ah, dégg naa ko de, parce que xam nga mbir mi mystique daf ci rax. Dama leen di wax dara nag, parce que dégg naa joolaa yi tamit dañoo mer ak suñu mbokku Casamance yi. Jóg nañu, nee nañu foofu koñ bi ku ko jege biir bu daw mën na laa dal fi mu ne. Est-ce que du loolu tamit? Parce que alkaati yi léegi dégg naa ceinture mënatul takku 10 minutes. Alkaati yi, ku jóge këram bu yegg, du puub këram de, bu yegg si te kër góor gi biir bi départ te ci koñ bi lay day.
Parce que borom kër yi dañu tëj kër yi, ñoom ñëpp a grève, tëj seen kër yi, ñu ne alkaati doo fa duggati. Léegi now they pooping in the neighborhood. Police officers. Loolu foo ko masee gis? Ay alkaati yi ñu jàpp, ñu war a garder koñ bi, ñoom ñuy puub koñ bi. Léegi loolu noo ko mën a expliquer? On aura tout vu dans le gouvernement de Macky Sall. Gouvernement Macky Sall, lu ne dinañ ko gis, lépp di nga ko gis. Léegi on a des nervis qui caca dans les quartiers. Ñoom tamit nervis lañu, parce que loolu ak kale yëpp benn la. Loolu bu ci xale bu ndaw boo xam ne addunaam a ngi soog a tàmbali, loolu xeeñ ko, mën naa faatu. Dayu alkaati. Arrêtez de faire caca dans les, ah, arrêtez de faire caca dans le quartier de Ousmane Sonko. Ku ñu yónni, soo munul bañ nga day sa kër balaa ngay ñëw. Bu leen day koñu cité Keur Gorgui. Waa cité Kër Gorgui mer nañu, mer boo xam ne dinañu tàmbalee bind pétition the World Health Organization, parce que ça y va de notre santé. Ngeen day koñ gi yëpp, amu leen gàcce, amu leen loo leen ci seen ay xale yu ndaw. Ñu ngi leen di photo de. Ku yeboo nga bàyyi ko xel, seen photo yaa ngi mel ni tulleeg man la ci réseaux sociaux yi. Seen photo yi comme tulleeg male ci réseau yi. Ma wax leen ko, ku yaakaar ne amuñu la rek da ngaa juum. Man maa mënta génnee yu mel noonu di ko wone, parce que dañuy bloquer sama page ndax ay awra yu ne ci biti. Waaye ku langal jonkon, photo nañ la, vidéo nañ la. Xale yi xam ngeen dañoo xarañ. Photo yi nag bu commencé génn ci réseau yi, ah, xam leen ne yéen a ko teg seen bopp. Photo yi dana tas de, photo yi dana tas, vidéo yi dana tas. Te boo leen dégloo WhatsApp bi, mi ngi mel ni tulleeg male. Ma wax leen ko, arrêtez de chier partout.